Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaakaar yi Tahirou Sarr ji yàkkee ko moom la journal L'Observateur xëy di waxtaane. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr bàyyib négandiku, mu di liberté provisoire bi mu doon sàkku, pôle judiciaire financier bi bañ na ko. Ñeenti ponk yu mu sukkandiku ba rejeté demande liberté provisoire bi, L'Observateur ne nañu bi ci njëkk mooy pôle judiciaire financier dafa jàpp ne téye Tahirou Sarr ci kaso bi dana tax ñu mën a conserver ay preuve ak indice matériel ngir mën a leeral tuuma yi ñu koy toppe, rawatina bi nga xamee ne tuumay blanchiment de capitaux dafa bokk ci li ñu koy toppe. Ñaareel ba mooy dañuy bañ bàyyi ko, may ko liberté provisoire, mu génn di dissimuler teranga ji mu toogaale te justice xamagul teranga ji loolee lépp lépp lan ak lan la, wala muy sàkkal pexe ay élément de preuve. Ñetteel ba nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di def pression ci ay témoins yu ci mel ne ay fonctionnaires yu nekk ca trésor, di ñoo xam ne yoon dafa jàpp ne faaw des leen di auditionné bu ñu bëggee dëgg gi feeñ. Bi ci mujj mu di ñeenteelu raison bi waral pôle judiciaire financier mayu ko liberté provisoire, nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di diisoo ak ñu mu bokkal tuumay. Libération bind ne Tahirou Sarr dafay wéy di dis ci kaso bi. Caution bi mu tegoon ci taabal ji taxul mu am li mu bëggoon, mu di bàyyib négandiko, ndax demande liberté provisoire am ba dañ ko rejeté. Kii di Farba Ngom, appel bi mu defoon ngir doon jébaane compte ak titre foncier yi ñu saisir, journal bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne tey ji la ñu koy càmbar. Keneen kuy wutub liberté provisoire te amagu ko di Lat Diop, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne 19 ci weeru juin ci lay xam fan lay féete, waaye gi la yoon coow li ci Cour suprême fa la ñu koy lijjante. Mbir meneen mu yoon war a lijjanti mi ngi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Këru carte gi di Première Bet, journal bi nee nañu CENTIF teg na koy gët, ndax dañoo gis xaalis bu toll ci 1 milliard 946 millions wu ñu jëlee ci réew mi, transféré ko ci compte banque bu nekk ci Europe, ci jamono joo xam ne li mu déclaré woon ci réew mi mooy moom Première Bet dafa daanu, maanaam dafa def faillite ba mu jaraloon ko mu dàq ay liggéeykatam. Dossier bu Première Bet bi, Libération nee nañu parquet financier bi jébbal na ko juge bu troisième cabinet bi. Ginnaaw Côte d'Ivoire, Guinée ak Sierra Leone, Les Échos nee nañu Sonko dellusiwaat na ci réew mi ak jet privé bi mu mobilisé woon doon ci wër réewi Afrique yi. Enquête dina kay xëy ko moom premier ministre Ousmane Sonko akub jet privé. Jet privé boobe la ñu cay wax ak la ci am moom la journal bi xëy di ñu leeral ba bind entre fantasme ak réalité. Enquête mi ngi ñuy wax it li moo xam ci Sam Airways, ci compagnie bi moom jet privé bi Ousmane Sonko doon wajaase. Dialogue national bi ñu tàmbali woon keroog àllarba, journal Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne tey ji ci àllarba ji ci la ñu koy tëj. Ya ñu fa doon waxtaane, yéenekaay bi nee nañu bari na ay ponk yuñ ci jubawul, lu ci mel ne xeetu régime bi war a am ci réew mi, mbirum statut chef de l'opposition, waxi article 80 ak waxi fonds politique yi. Ay fonds di koppar, maanaam xaalis, journal Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne lu toll ci 1 milliard moom la maire bu Touba jébbal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir jàppe ko ci liggéey bi jëm ci yeesal jumay Touba yi. Mu di lool, journal bi nee nañu musutam ci histoire maire bu Touba. Maire bu Touba di Abdou Lahad Ka di xamle ci yéenekaay bi ne boobi le xaalis dañu ko programmé woon ci budget bu 2025 bi. Mu di lool it yéenekaay bi xamal nañu ne xalif général des mourides rafetlu na ko bu baax a baax, ba teg ci félicité kii di Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal ci jëf ji. Ki jëfam jural 2 ati kaso mi ngi ci L'Observateur. Benn menuisier la bu ñu naan Baykante, yéenekaay bi ne ñu daf doon bëggante ak benn xale bu jigéen dib élève bu toll ci 15 at, mu demoon ñaani xale bu jigéen bi jabar, mbokki xale bu jigéen bi bañ, waa ji dem enlever ko, nekk ak moom pendant un mois ba coow li teere tribunal.
Soumari.com.